Leen lu ñaaw loo xamante ni jàppoon naa ni bu amee kenn ku mérito tëj, ñooñu la, waaye dafa mel ñooñu tey la ñu protégé. Nga xamante ne dafa wax gis-gisam ci ay magistrats, mais ñii dañoo apostrophé ñaari magistrats yoo xamante ni xëy na seen cursus mën nañ cee ñëwaat après. Li ñuy liggéeyal Sénégal lépp, kenn xamu leen, ñu bëgg a yàq seen der ci loo xamante ni amuñu benn indice boo xamante ni dëgër na ba ñu war a yàq der ñooñu. Mais ñooñu, comme si dañ leen a couvrir sax, accompagner leen ci loolu. Donc ki nga xamante ni maintenant téye nañ ko ci loo xamante ni wax li mu xalaat, parce que démocratie mooy loolu. Démocratie, li ma benn Américain doon wax ne ma, président dañ ko fal njiit sax pour ñu koy saaga. Parce que liberté boobu, le fait que nit ñi fal ko, def ko président de la République, fal googu da ko war a doy doy goo xamante ni nit ñi lu leen naqari ci ñoom, leen naqari ci kooku, war nañ ko mën a wax. Mais fii ngay gis léegi, boo nekkee président wala nga nekk ministre, ku la wax sax nga ne ko diffamation, nañ dem. Or yow, peuple bi di la dundal, di la sàng, li ngay fayoo essence, booy taw ci tali bi sax ñu ne na ñëpp taxaw. Yow rek nga daw. Donc lépp ñuy dagg suñu, parce que lépp lu ñu jënd rek am na lu ñu ciy dagg jox ko moom. Mu koy dépenser comme bon lui semble. Mais le giving back en retour, lu ñu soxla mooy nga bàyyi ñuy wax li ñuy xalaat ci ni ngay doxalee xaalis bi ñu lay jox.
Tout à fait.
Waaye léegi toll nañ foo xamante ni léegi je pense que am na benn confort boo xamante ni ñi nekk au pouvoir, buñ ci xeexu dinañ ko am, te buñ ko amee, société bi moo ciy perte. Ku nekk au pouvoir dañ la war a wax li ñu xalaat, mais malheureusement loolu ñu
Mais en attendant ñuy xuus ci li nga ma jox léegi, le temps may ñëw ci sama gars yi tamit, ñoom te ñu joxe seen analyse pour poser ay questions. Mais su ma déggee nga ne logique la, mooy kon loo xamante ne nii mooy lu la bettul la. Donc bu fekkente ne lu logique la itam, kon est-ce que ñi ci des mooy ñi nga xamante ni jàppoon nañ ne ñoom itam.
Fiche mu ne leen léegi nañ dem wutal parrainage Diomaye, loolu fiche mu ne leen léegi nañ dem wutal parrainage Diomaye, loolu ça a une signification, parce que parrainage populaire, li mu lay indil mooy da ngay am temps battre campagne pendant 2 mois, wax nit ñi ne kii la ñu bëgg a parrainer.
Déjà campagne la sax loolu.
Loolu c'est extrêmement important. Ça veut dire que ba Ousmane ne ñeneen ñi bàyyi leen, na Bassirou def, moom mi nga xamante ne mi ngi kaso, xam nañ ko ba pare. Mu nangoo jël parrainage député, moom kooku mi ngi koy waajal pour bàyyi turam ci terrain bi. Loolu c'est la deuxième chose mooy bu ko defuloon kan nan la koy expliquer la communauté, surtout les cadres du parti nga xamante ni ñoom ñooy bind son programme, son projet de société. Kii jiite leen. Ñu ne leen ah kii kat dañ koy teggi. Jàpp naa ne ay stratégie la. Ñi nga xamante ni nag muy ñi nekkoon ci stratégie bi, Ousmane tànn leen, war nañoo xam ni Ousmane mënul bañ a tànn Diomaye.
Diomaye.
Jàpp naa ni quand même élection présidentielle dafa diis. Ça demande des moyens, ça demande une machine. Ay moyens la, ay machine la. Am nañu, war nañu am liberté. Je pense que ku ci nekk ci ñoom, muy Cheikh Tidiane Dièye, muy Habib Sy, am nañu appareil. Bu Sénégal bi ñu bëgg, Habib, je pense que am na partem. Du Pastef, mën nañu demal seen bopp.
Seen bopp.
Waaye je pense que dina xaw a metti financièrement, machine bi, machine mën leen porter.
Mu dekku ñëpp quoi.
Jàpp naa ni mën nañoo waxtaan ak ñoom. Bu dee am na ñi nga xamante ni mën nañoo nangu li Ousmane tànn, ñu nangu ko. Mais bu ñu ko nanguwul, pour man am nañu seen droit demal seen bopp, parce que il faut que Sénégal ni ñu am culture démocratie. Démocratie mooy nit nga may ko liberté am. Bu ne ah man kat gis naa lii lépp, mais man maa doy sama bopp, ñu bàyyi ko mu dem. Mais jàpp naa ni ñi nga xamante ni nangu nañu dynamique gu Pastef, Bassirou buñ ko tànnee lu yenn maanaa la. Mais bu doon Bassirou tànnuñu ko, xëy na ñooñ mën nañoo tànn kenn ci ñoom. Jàpp naa ni coow mën na cee bañ a bari, ndaxte yeneen kii yëpp war nañoo xam ni pour nga gagner élection, foo nga am machine, foo nga am xaalis. Léegi Pastef ñu ngi collecté xaalis te am nañu machine. Jàpp naa ni bu ku ñu nekkul sa ginnaaw tamit di nga sonn trop, te mën nañu xool nuñ ko rafetalee ba ñu am ñu continuer seen stratégie, parce que combat bi jeexagul, des na je pense 30 jours. 30 jours yoo xamante ni du yomb.
Lu ne mën na ci xew.
Waaw, du yomb ci kenn.
Mais wax nga ma lu am solo, mooy xaalis bi. Loolu moom dinaa ci ñëw, ndaxte yow ku xam xaalis nga, ndax moom nga jàng. Mais en attendant, troisième et dernière question avant may dem ci gars yi, mooy déjà le fait que la vidéo, suñu sukkandikoo ci ñi analyser, nee ñu ne vidéo bi lu ñu pré-enregistré la, et bañ koy enregistré du ci jamono ji, ay jamono la ci ginnaaw. Alors ci jamono yooyu noonu discours bi ñëw, mu mel ni tey jii dañ ko mise à jour.
Donc yow, ci sa jàngat gu gàtt, ndaxam ku mel ni Ousmane Sonko moom i ndeyu mbill gi, lii lépp kon lu mu xamoon la, lu mu planifié woon la kon?
Dama leen daan wax naan Ousmane Sonko dàq politique ci Sénégal, mais malheureusement nit ñi gisuñu woon loolu. Nit ñi li ñu gisoon mooy waaw, xale bi dafa bëri fitna, tout cela. Ousmane, mënoo nekk sénégalais, jànge ci université sénégalaise, réussir concours boo xamante ni mooy concours bu gën a sélectif ci Sénégal, génn ci major, ñu jàpp ne ab dof nga wala ñu jàpp ne doo xalaat. C'est-à-dire que bu doon mbër, dama ne mbër la boo xamante dafa xam adversaire am, xam nu mu koy bouger, xam nu mu koy yëngale, xam kañ la koy cokkaas, xam kañ la koy tooñ ba waa ji tàqali ko sa gorom, xam kañ la koy daal. Léegi nag nit boo xamul buy doxal, xamoo fi mu commencé, xamoo fu mu jëm, boo gisee boo yemee ci benn étape rek da nga naan non, kii nii la mel, nii la mel. Mais boo xoolee depuis le début, da ngay gis benn cohérence d'ensemble boo xamante ni objectif bi mu amoon mooy yëngal ki fi nekk, tere koo dem ba pare gañe ko. Tere na koo dem, bon, gañe bi nag, bon, moom la ñu xool est-ce que dina am déet. Mais borom xel kenn du ko tëj. Borom xel nit mënoo kenn du tëj xalaat.
Borom xel boo ko tëjee day am temps xalaat.
Non, suñu kilifa diine yi dañ daan dugg xalwa. Dugg xalwa ba am na paa yu koy def ba léegi. Pour lan la? Wéet wax ak sa xel. Da nga daan dégg ñu ne naan yenn borom xam-xam yi dañ daan génn ci àll bi di xam nga, pour mën a am esprit xalaat. Léegi yow nag ñu may la ngay politique di am adversaire booy xeexal, ñu ne la yëg yow léegi toogal sa kër, ñu lay tegal ay policiers di la garder ngay xalaat. Mais vous pensez que Ousmane day tëdd këram di lekk ginaar, di tëdd di nelaw, di zappé? Loolu du xel. Ça veut dire qu'il s'est préparé tous les scénarios yu mën a xew ba parce que dañ ko may temps mu xalaat. Te bu kuy def politique, et j'avais averti jamono yooyu, bàyyi leen ko, parce que bu ngeen ko bàyyee mu xalaat da leen di gaañ, parce que bàyyi leen ko muy génn, militants yi di ko perturber, di dem ak a ñëw, mais nga téye ko moom kese amul lu mu def. Mais kooku lan lay def lu dul xalaat? Bu commencé xalaat bay dérouler nag, ce qui est dommage mooy lii la ñu gis. Mais jàppal benn affaire.
Mooy lan?
Li Barthélémy naan damaa diwoo diwliñ, Ousmane moo diwoo diwliñ, fu ñu ko jàpp dina barasi ko dem feneen. C'est-à-dire que pour man dañuy sonal seen bopp rek waaye.
Ku diwoo diwlin la jàpp ko dina metti. Moo tax Abdoulaye, le temps ma jël Cheikh Ousmane ak Diori Ndiassé. Alors ci wàllu diwoo diwlin boobu, professeur, merci beaucoup, maa ngi ñëwaat ci yow tuuti. Donc Ousmane Sonko kon, parce que lii enregistrement la d'ailleurs, mu ngi mel ni bii mooy xaw ma ñaar ñett. En tout cas nee nañu bëri na daal. Ousseynou li nee na ma yi des mu ëpp yi génn ci ni muy tooñee. Donc en tout cas bu fekkee yi des ñoo ëpp yi génn, kon déjà je peux me dire man ne il est en avance ci ñoom, ses adversaires.